De mars li fi xewoon moo fi jot a am, wala it moo nar a amoon si jour boobu, mais Yàlla def na si sutura. Donc nag du ñàkk itam ba tey problème boobu muy continuer, ñi ñaa ngi si wax, mu ngi indi ay perspectives yoo xamante ne kenn xamul jeexitali fan la. Donc nag dañuy joxe ki nga xamante ni mooy Maman Coura, nga xamante ne politicien la. Yaakaar naa ne Ibou moom moo si gën a war a gën a mën a wax.
Waaw, mën na cee xuus.
Mën na see xuus lu bare bare bare, mu wax si rek li nga xamante ne mooy yëg-yëg bu mu si am, maman.
Waaw, maa fii li ma wax léegi rek ba may ñaan, dama ni réew mi am na jàmm, yal na ko Yàlla yokk.
Allahumma amiin.
Ndax boo xuusee Sénégal tuuti rek, dugg Gambie rek, xam ne Sénégal démocratie ngi fi. Li nit sañ a def fii, nee naa la sunu néeba yi di Gambie, Gambie ñeme woo ko fa def. Disrespect bi am ci réew mi, il faut nag ñu toog ñu waxtaane ko nag. Gis nga politicien yi, suñ leen moytuwul, réew mi dina yëngu. Du tàkk de, day yëngu. Te bakkan yi fi rot dafa doy. Moom Barthélémy Dias moo ni Sonko deuxième vague bi muy wax du fi am. Lu day ni justice woo la, xale bi dee, sénégalais la, pauvre teg ci, du doomu député, du doomu ministre, du doomu maire. Te gëm naa nag sunu justice kees. Man def naa Amérique, février bi laa fay def 28 ans. Constitution Amérique laa gën a jàng këpp sunu réew mi. Kees dina dem ba am 20 ans, dina dem ba am 25 ans, ñu génnee ko, woola nga ñëw wuy si ñu atte la. Barthélémy Dias lii mu def nii dafa bëgg a yëngal. Xam na ni dafa yëngal. Te Barthélémy il faut mu may ñu jàmm nag. Xam nga lu tax? Sa papa mënul nekk ci Macky Sall doon ministre. Envoyé spécial la ko Macky Sall def. Mu sës Macky Sall rëkk. Ba Barthélémy Dias fu mu disrespecté Macky Sall rek, disrespecté na baayam. Yaruwul nag, ñu waxante dëgg. Dafa taxaw mu ni Khalifa Sall bés bu ñu ko tëjee dinañu wax, dinaa wax kilifa diine yi lu kenn mësut a gis ci àddina. Man rek maa génn ne ko looy wax kilifa diine yi. Du ñu indi chrétien ak jullit, mais Barthélémy bi kese mooy chrétien buy taxaw di saaga sunu kilifa diine yi. Di wax lu ko neex. Il faut que loolu Sénégal tamit ñu wax ci tamit mu yaru.
D'accord, ba tey sa yëg-yëg ngay wax rek ñi ngi.
Il faut mu yaru.
Foog mu yaru, Maman Coura, ba tey ah.